Amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa.
Délégation gouvernementale ñëwoon ci màggal Daaru Xuddus édition 2022. Ginnaaw nag bi nu ñëwee fii kër Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, ñu dalal leen. Fii lañu tàmbalee ngir dem nag seeti mboolem njaboot gi. Délégation bi composé woon ministre Dame Diop bi yor formation professionnelle, apprentissage ak insertion, waaye tamit ministre de la Femme Ndeye Saly Diop Dieng, ak it ministre conseiller auprès de Son Excellence président Macky Sall Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma, boole kook tamit directeur bu SICAP ak ñeneen ak ñeneen, ba ci gouverneur bu région de Diourbel ak sous-préfet bu Ndam ak ñeneen ñu yor ndombal tànk fii ci dëkk bi. Ñu ngi ko tàmbalee ci kër Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké, xalifa Daaru Xuddus. Fii nag sëriñ bi dalal leen, rafetlu loolu jàmm ji am ci réew mi ak élection yi neen ko organisé ci jàmm. Laata loolu nag, ministre Dame Diop mi fi teewaloon président Macky Sall yëkkati ay kàddu tamit, doon ay kàddu sant ak kóllëre diggante njiitu réew mi ak sëriñ bi mu fekk si.
Yow bés bi.
Sàkku ci ñaan comme ni ma ko waxee léegi.
Sàkku ci ñaan comme ni mu la ko waxee léegi.
Ñaanal la yow it nga yàgg.
Nee na mi ngi la ci ñaan yow itam nga yàgg fi lool ca wér.
Yàgg ko jiite.
Yàgg koo woote.
Kon boog sëriñ bi.
Nee na kon boog sëriñ bi.
Président mi ngi lay siyaare.
Président mi ngi lay siyaare.
Mi ngi lay ñaanal.
Mi ngi lay ñaanal.
Di sàkku nga ñaanal ko bu
Di sàkku nga ñaanal ko bu baax a baax.
Yéene yi nga xam ne am na ko ci réew mi yëpp.
Ba yéene yi nga xam ne am na ko ci réew mi yëpp.
Mottali ak jàmm.
Nee na mu mën koo mottali ak jàmm.
Di sàkku di ñaan nag.
Nee na di sàkku ak a ñaan.
Nawet bii ñuy jeexal.
Nawet bii ñuy jeexal.
Nga ñaan suñu borom may ñu muurloo ko ak jàmm.
Nga ñaan suñu borom may ñuy muurloo ko ak jàmm.
Réew mi am na jàmm.
Réew mi am na jàmm.
Waaye suñu borom yokk fi jàmm.
Waaye suñu borom yokk jàmm ji.
Te loolu yëpp.
Te loolu yëpp.
Nekk ndimbal.
Nekk ndimbal.
Njaboot gi yëpp.
Ci njaboot gi yëpp.
Waa réew mi yëpp. Waaye ci àdduna bi yëpp.
Waaye ci àdduna bi yëpp.
Ndax lépp xaj na ci bés.
Ndax lépp xaj na ci bis bii.
Mbàkke daal, kàddu yi moo nekkoon loolu.
Nee na kàddu yi moo nekkoon loolu.
Kàddu cant.
Kàddu yi cant la.
Kàddu siyaar.
Kàddu yi siyaar.
Kàddu feddali kóllëre.
Kàddu yi feddali kóllëre.
Ahmadul Muxtaar Mbàkke nee na asalaamu aleykum.
Ministre Dame Diop.
Nee na mi ngi nuyu ministre bii di Dame Diop.
Sunu mbokk.
Nee na doom day mbokk la.
Di xarit.
Di xarit.
Nuyu Cheikh Abdou Bally.
Mi ngi nuyu it Serigne Cheikh Abdou Bally Mbacké mi.
Ak Ndeye Sali Diop.
Mu ngi nuyu soxna Ndeye Saly Diop.
Ministre.
Moom it di ministre bi nga xam ne moo yore mbirum jigéen ñi.
Maa ngi leen di nuyu ak ñi mu àndal ñëpp.
Nee na mi ngi leen di nuyu ak ñi ngeen àndal ñëpp, mi ngi leen di nuyu.
Di nuyu président de la République.
Nee na it mi ngi leen di yóbbantem nuyoo ci président de la République.
Di leen yónni fii.
Moom mi nga xam ne moo leen tànn yónni leen ci bis bii.
Ngeen teewal ko ci bis bi.
Ngeen tiiwal teewal ko ci bis bu rëy bii.
Leen dikk na, ñoom dikk nañ.
Nee na ndegam ñu leen dikk ngeen rek, dikk na moom ci boppam.
Maa ngi koy sant ci loolu di ci gërëm.
Nee na mi ngi koy sant ci loolu yi te di ko ci gërëm.
Waaw, bis bi day bisu Sëñ Tuubaa.
Nee na bis bi nag day bisu Serigne Touba.
Màggal gi màggal yoonu murid yëpp la.
Di màggal goo xam ne yoonu murid yépp la concerné.
Sëñ Tuubaa moo tax ñu ko def.
Ndax Seyxul Xadiim moo tax ñu di ko def.
Kon képp ku ci teew.
Kon képp ku ci teew.
Wala nga def ci dara.
Wala nga def ci dara.
Ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Nee na dana la sant, dana la gërëm.
Te ñaan yiw yi ci juddoo yëpp.
Mu ngi ñaan it mboolem yiw yi juddoo ci jaamu Yàlla yi ñu fi def ak alxuraan ak xasida ak liggéey yu baax yi, yiw ci juddoo.
Ñun ñëpp ñu bokk.
Sun borom boole na ko nun ñëpp mu daj kapp waa réew mi.
Ngi nuyuwaat président de la République.
Nee na nag mi ngi dellu di nuyuwaat président de la République.
Xam nañ ne jox na màggal gi ab cër.
Nee na xam na ne jox na màggal gii ab cër.
At mu jot mu def nii.
Ndax it at mu jot mu def nii mu def.
Dana yabal kilifa bu teewal ko ci bis bi.
Dana yabal kilifa boole kook ay kilifa ñu teewal ko ci bis bi.
Loolu nag yëg nañ ko.
Nee na loolu yëg nañ ko.
Ñu ko ciy sant.
Mi ngi ko ci sant.
Di sant autorité yi nga xam ñoo ko fi nekkal.
Nee na mi ngi sant it autorité yi nga xam ne ñoo ko fi nekkal yépp ci région bi.
Ndigal yi leen gouverneur di jox yëpp ñu ngi koy def.
Ndax nee na ndigal yi ñu leen joxoon yépp gouverneur jox leen ko, defee nañ ko nañ ko bëggee.
Ñoo ngi leen sant ci loolu ñoom itam, ñoo ngi leen sant ci loolu.
Nee na loolu it kon ma ngi ko ci sant, di ci sant it Nag ñoom ñoo ñii nga xam ne ñoo doon jëfe ndigal yi.
Di leen ndokkeel ci rek ci xew-xew yi weesu.
Nee na it mi ngi leen di ndokkeel ci xew-xew yi weesu.
Li ci ëpp solo mooy wii na.
La ci ëpp solo mooy gis na ne loola wéy na.
Wii na ci jàmm.
Te lépp amee ci jàmm ak salaam.
Te loolu dañu fooguñu ko woon.
Loolu daal moo ko ci neex, muy jàmm ji ak salaam ji, lépp egg ci jàmm ak salaam.
Moo tax loolu noo ngi leen ci ndokkeel, ndokkeel suñu bopp.
Kon nee na mi ngi leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel suñ bopp ak réew mi yëpp.
Réew mi rek nu intéressé.
Ndax moom mii de réew mi rek moo ko intéressé.
Li xew mu yëg ko.
Lépp loo xam ne xew na ci réew mi daf koy yëg.
Ñoom ñëpp ko bokk.
Mook njabootam ak ñëpp kon.
Bu dee jàmm, bu dee safaan la.
Ndax bu doon jàmm ñoo ci ëppale, ndax ñoo ëppale njaboot, bu dee aw ayit kenn du leen ci ëppale. Kon ndokk bi lépp tegee ci jàmm.
Kon nag yàlla na jàmm ji wéy.
Kon daal jàmm jooji yitteel na ko de, nee na yàlla wéy. Te sax dàkk ci réew mi.
Di gërëm leen sant.
Nee na mi ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Nee na mu ngi sant président di ko gërëm, di bàyyi xel Serigne Cheikh Abdou doomam ji nga xam ne moom ngeen àndal fa tabarakallah, mooy léppam la tabarakallah.
Bi ñu jógee fii dem nañu nag si kër Serigne Abdourahmane Mbacké, mooy xalifa Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Moom it dalal délégation bi, fàttaliku sax nag digganteem ak njiitu réew mi si jamono yu yàgg, seen kóllëre sax dakk ak bi mu ko daan fekki foofee si Dakar, mu doon relation bu rafet ba léegi. Monsieur le ministre Dame Diop jël kaddu, moom it gën a feddali kóllëre gu nu mel, waaye tamit jàllale kaddu njiitu réew mi.
Indi cantam.
Indi ab nuyoom ak ziyaaram ak cantam.
Ñu feddali kóllëre.
Ak feddali na kóllëre gu rëy gi nga xam ni Yàllaa ko boole ak yow, xam nga mu xam.
Voilà, kon boog.
Kon boog.
Bés bi bésu ziar la rek.
Bis bi bisub ziyaar la.
Ni ma ko waxee léegi sëñ Amadou Makhtar.
Nee ni mu ko waxee léegi sëñ Amadou Makhtar.
Diggante président de la République ak sëñ Mountakha.
Diggante président de la République ak sëñ Mountakha Mbacké.
Diggante président Macky Sall ak Darou Khoudoss.
Diggante président de la République ak Daaru Khoudoss.
Xam naa ne jaraloon na ko teew fii.
Nee na xam na ni bu dul woon calendrier bu chargé da koy jar dikk teew fii sa kanam.
Ngeen bokk bés bi.
Ngeen bokk ak moom bis bi.
Ndax yéen a ko bokk.
Ndax yéen a ko mas a bokk.
Xat-xat yooyu nag moo
Xat-xati jamono yooyu nag moo tax.
Mu yebal ñu.
Mu yebal nu ñun ñii.
Am maanaa bii nga lim te ànd ak ñoom jóge ci président de la République Macky Sall. Nee na xolam sedd na guyu, mi ngi sant bu baax itam ci teew gi ngeen fi teew tey, te loolu ni nga ko waxee njëkkul tey. Nee na président de la République nag moom fekk na ko fu ne ba mu koy xam muy jaxasoog moom, booba président directeur u Petrosen la doonoon. Waaye nee na loola cofeel googa ak jaxasoo googa dafa gën a yokkoo ci magam wala ay magam Serigne Mbacke Mouhamed ak Serigne Abdoul Fattah. Nee na bi ko Serigne Cheikh Mati Lay daan seet si ca Ndakaaru, nee na président de la République moo fa daan njëkk. Nee na diggam ak kër gi nag moom mënu cee wax dara ndax mooy kër gi, ndax li ko dugal ci yoonu murit boole ko ak kilifa yi ci magam woy juram léppam Serigne Mbacke Mouhamed ci la jóge. Nee na kon nag bu ngeen teewee fii ànd nii ngeen ànde ñëw ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bis bi gën a Serigne Touba ci ay bisam, te Serigne Touba waxoon it ne képp koo xam ne bu bis bi jotee, sëñ Modou Moussa waxoon ne bis bi bu jotee képp koo xam ne ñëw nga fi te nekke fi ni nga xam ne noonu lañ ko santaane, bu bët setee set nga wecc ci bàkkaar. Serigne Modou Moussa daana wax it ne soxla su jar màggalu 20 fan itam xarit fekk la ci réew mi te teewoo fi, nee na loolu soxla soo suñu borom sakku ko, yitte ju toll noonu suñu borom sakku. Kon nag bi ngeen xamee loolu ñëw teewal fi président, na ngeen ko jottalil ay cantam ak i ngërëmam ci président, teg di ko xamal ne bis bi moom bisama. Kon gërëm na ko bu baax, sant na ko bu baax, mi ngi koy ñaanal itam jamono ju nekk, ndax diggam ak moom tàmbaliwu tey, ba mu nekkee directeur u Petrosen la. Sëriñ bi nee na sant na leen baax, gërëm na leen baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bi ñu jógee fii demaat nanu tamit seeti Serigne Moustapha moom soxna Astou Boury Mbacké. Fii ñu dalal leen ay kaddu jib fi délégation bi bisub lëmb ñoo ngi dem di seeti njaboot gi. Demaat si Serigne Moustapha Ndiagne, xalifa Serigne Mbacké Soxna Lo. Fii tamit sëñ bi dalal leen, kontaan loolu ci teewaayu sax nag président du conseil départemental de Mbacké, Serigne Fallou Mbacké bi mi fekk baax fii. Naka noonee sax nag ministre Dame Diop bi mu jëlee kaddu ba noppi si la moom sëñ Fallou Mbacké wax si kaddu sëriñ bi.
Diggante président Macky Sall ak Darou Khoudoss lu yaatu la, te gën ma ko xam bu baax a baax. Suñ borom dogal nañ ñu nit daanaka ñun ñi ànd ñun ñëpp ñu nekk waa Darou Khoudoss. Waaw, bés bi nekk bésu barkeelu, dañuy am cawarte bu ñu président yabalee pour ñu ñëw ci sa wet, ci wetu njaboot gi yëpp, di siyaareem ak barkeelu. Président mi ngi lay nuyu bu baax, di la sant ci taxawaay bi ak ñaan yi ak jàppale bi.
Kon naa tontu yi ndax mooy borom kër gi, ndax fii moom kër waajuram la, kër Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma la. Kon am nañ mbégte lool ci ñëw bi ngeen ñëw ci bis bu tedd bi nga xam ne bisu Serigne Touba. Bis bi nag muy lu am solo ci yoonu murit, yaakaar naa gënuma ko xam ndax nga bokk ci kër gi. Bis la boo xam ne nii tamit defaluñ ko kenn ku dul Serigne Touba. Kon nag bu ngeen ñëwee ci turu président de la République, jot li seen ziare ak seen taxawaay ak seen bokk ci bis bi, sëriñ bi ngeen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, ndax li président de la République def du tey mooy gulet, man yàgg na koo def. Lépp lu fi mës a xew rek bokk na ko maanaam kër gi, rawatina moom mi nga xam ne wax dëgg Yàlla mën nañu wax ne man magam la, ñoo bokk bàyyi. Loolu moom xam nañ ci lu bare bare bare. Kon nag ñu la jot li sant sëriñ bi ak i ngërëm moom jëm ci moom, waaye jëm ci yéen ñëpp tamit ñi nga xam ne yéen ak bokk délégation bi ci tànk yi ngeen jógee Dakar ba fii ngir bokk moom bis bi, ndax amul bis bu gën a rëy bis maanaam bis maamam bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala lépp lu ñu fi jariñoo rek, maanaam lépp lu ñu fi ñaan rek ñu bokk ak réew mépp. Sa borom def jàmm ci Sénégal, def ndimbal, def sutura, yokk xéewal yi. Ñu ngi koy ñaanal président de la République, di ko ñaanal aussi tamit man toute la délégation, di ko ñaanal tout le gouvernement, di ko ñaanal tamit tout le peuple sénégalais. Kon ñu dalal seen xel rek, wax na leen ne fii moom barabu ñaan la, te am nañ yaakaar ne lépp lu ñu fa ñaan rek Serigne Touba dina ko nangu, ndax bis bi att na lu nekk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Jéego yi ngeen jógee Dakar ba fii, Yàlla na sa borom man def ko yiw. Te yiw Yàlla na ko sabaram saaru Sénégal mu nekk jàmm ak xéewal. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.
Ñu bàyyi ko fii demaat seeti Serigne Cheikh Aliou Mbacké. Ministre bi yëkkati fa ay kàddu yu am solo, jàllale nuyoo son excellence président Macky Sall. Sëñ bi tamit kontaan, yëkkati fa discours bu am solo. Diirub màggal gi yëpp dem nañu seeti njaboot Daaru Xudoos. Délégation bi nga xamante ni président Macky Sall moo ko yebal, ñu mën seen nemmeeku ministre Dame Diop, madame Ndeye Saly Diop Dieng ak ñeneen ñu ne àndaloon. Waaye nag ànd seeg tamit Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma di.